Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi ñu bokkal ëtt bi, kenn ku ci nekk nu ngi koy nuyu, di ko fekk fa mu nekk, di saafoonteeg moom, di ko ndokkeel ak ziyaar ci àjjuma ju sell ji ñu nekk, di ñaan sunu borom yàlla na yàlla nangul ñu nangul leen. Photo bii ma dugal day am njàng mu rëy laa bëgg, ak i settantal ak i sant sunu boroom laa bëgg ñun ñépp ñu bokk def ko. Loolu rek mooy jubluwaay bi, di ñaan sunu boroom yàlla na yàlla nangul nu te jéggal nu. Photo bii ma dugal mooy doomi imaam, sunu imaam boobu ma wax ni dafa génn àdduna ci semaine bi paase. Kii moo di taawam, mi ngi tudd Aïcha, soxna Aïcha, maanaam Ayta Faal. Mbokki jullit yi, kenn ku nekk ci ñun su fekkee say doom day yaa ngi leen uuf di dund, santal yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mbokk jullit yi, ñàkk way jur lu metti la, lu mettee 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 metti la. Ku ko xamul rek danga kaa dundut, rawatina gone gu tuuti gu doy nii, xam ni bu fukki atam mateet yaakaaruma ko mbaa ca lay yem. Moo dib taawam, di jàmbaar ju gëm yàlla nag, te loolu moo tax ma dugal audio bi ak photo bi. Depuis bi pàppam faatoo ba tey yëgu ko, kenn waxu ko, ndax maa doon xool ana wan yoon laa war a jaar en tant que yarkat ba jàllale message bu jàll te benn problème du am. Ndax mas na maa dal ci xale bu góor, mu dalaat ma tey ci xale bu jigéen, benn bu ci nekk macha allah yàlla def ci réussite. Ma bëgg ñun jàngkat yi ak yarkat yi ak yéen waajur yi ñëpp ñu jàng ci. Gone gi dama ko woo ba mu ñëw, lii photo bi léegi la ci ngoon, mook oto bi ñoo ànd ak waxtaan yi ma doon def ak moom, lépp léegi ci ngoon la. Ma ne ko Ayta, est-ce que yow gëm nga yàlla? Mu ne ma waaw. Ma ne ko est-ce que gëm nga yàlla? Mu ne ma waaw waaw. Ma ne ko ban màndarga moo may wan ni gëm nga yàlla? Mu ne tekk, tontuwut. Ma ne ko bokk na ci li tax ñu xam ni gëm nga yàlla mooy su yàlla dogalee dogal bu méttee méttee métti, est-ce que dinga ko nangu? Mu ne ko waaw waaw. Ma ne ko sa papa mëgëy, kooku mooy magi baayam, bu tànk bi damm woon nooy def? Muy damay nangu dogalu yàlla. Ma ne ko sa papa Moussa bu tànkam damm woon nooy def? Mooy seexu baayam. Mu ne xanaa gëm dogalu yàlla. Ma ne ko fan yële paase dégg naa sa maam bi mu faatoo dañ la kaa wax ngay jooy fii, xanaa nangu woon gëmoon dogalu yàlla? Mu ne ahankay. Ma ne ko déedéet, ku gëm dogalu yàlla kay da ngay xam. Ma ne ko sa yaay nag bu tànkam damm woon nag nooy def? Muy damay nangu yàlla moo ko dogal. Ma ne ko waaw, lu gën a metti loolu nag bu amoon nooy def? Mu ne ba tey ma gëm ni yàllaa ko dogal. Ma ne ko waaw, su fekkee am na lu yàlla dogal lu mettee mettee metti ma nar la kaa wax léegi, su ma la ko waxee nooy def? Mu ne xam naa ni yàlla moo ko dogal. Ma ne ko kon gëmal ni sa papa génn na àdduna. Allahu akbar, subhanallah. Wallahi gone gi ñaanal leen ko yàlla, wallahi jooyut déedéet, dañuy tekk nag, ma xam ni jaxasoo na, nangootu la wax nag, jooyut nag gaa, waaye nangootu la wax. Ma ne ko ah, doo fi jooyee nag, ndax yow laaj naa la ay laaj nga ni gëm nga nangu nga dogalu yàlla. Léegi nag maa ngi toog nag di la xool ba xam gëm nga dogalu yàlla wala gëmoo ko. Waaye li ma gën a daw sama yaram mooy jooyut waaye jaxasoo na. Ma raay bopp bi yëkkati 1000 francs di ko ko may, waaye Xoolul sax li ma ko doon jox, taluma sax. Ma xam ni kii jaxasoo na lool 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 lool. Ma defal ko, dalal ko, donte jooyut nag, macha Allah, bokk na ci li ma gën a yéem. Ma wax ko jugal nga dem ci bisu àjjuma lañ nekk, nga ñaanal sa wayjur. Gis ngeen photo bii ma ko photo, ca xale ya laa ko fekk muy fo, ginnaaw bu ma ko waxee mbir mi ba noppi. Lii nag ma jublu ci ñaari yëf ba ñett. Bi ci jëkk, kenn ku ciy dund say doom nekk ci sa pegg, santal sa boroom te nga gën a sant Yàlla. Uuf say doom neex na lool boo dee wayjuru góor wala wu jigéen, ndax kii tey ñàkk na wayjur ak i moroomam. Ñaareel bi mooy yarkat dafa war a am méthode bu muy jàllalee ba li muy jàll mën naa jàll te benn jafe-jafe du am. Ñetteel bi mooy nañu góorgóorlu yar sunu njaboot gi ci pas-pas ak gëm Yàlla ak yarab lislaam. Mooy tax ëllëg fun mën a nekk ci àdduna rek lu leen gaar danañ ko mën a dékku. Di ñaan Yàlla liñ jublu woon ci leeral bi mu leer, kenn ku ci nekk man cee jariñu. Lii rek moo nekkoon jubluwaay bi. Yàlla na Yàlla def njàngat yi ñu ci def, ku ko déglu di nga ci déggee sax lu gën a rëy loolu, nga jariñoo ci sa wàllu diine ak gëm Yàlla ak nangu dogalam ak yar sab njaboot lu ëpp sax li ma jublu woon a leeral. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.